Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi seetaan seen site internet Wassare TV Célébrité, ñoo ngi am mbégte bu yaatu dellusiwaat seen émission Art ak la si biir, présenté par votre fidèle serviteur le professeur, mise en cadrage Pape Bayri. Ñu am mbégte bu yaatu tey ñëw fii si Grand Médine, centre culturel bi nga xam ne macha Allah artistes yi fi na ni répété. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar, nekk ki nga xam ne directeur artistique, macha Allah, bi nga xam ne ñëpp xam nañ li muy joué, rôle bi muy joué si Sénégal, mais rôle bi muy joué sur le domaine culturel. Ku ne Cheikh Omar danañ si ñëw lu mu gën a sore, ñi gën koo xam si alias Serigne Bundu. Cheikh Omar, ñoo ngi la nuyu, bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi seetaan seen site internet Wassare TV Pro International.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan, di nuyu fans yi ak am di jàmm yi, fu waaye mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi la fay fekk, di la jox sunu loxo, di la jox it sa wàccuwaay, di la nuyu yow mi nga xam ne lii yaa ko tëgg tey ba sunu borom yombal ko tey, di ñaan Yàlla li ngeen ci bëgg ak liñ ci namm yëpp sunu borom yeggali ko. Di nuyu aussi waa Wassare TV, jël nuyoo bi teg ko ci loxo kilifa gi, mu yóbbaale ñëpp géew, di am kontante ak mbégte ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak ci barab bii nga ma fekk, nga xam ne presque def naa fi 20 at di fi liggéey sama théâtre quoi.
Jërëjëf Cheikh Omar. Cheikh Omar, ku wax Cheikh Omar, nit ñi gën la xam si wàllu domaine culture. Culture nag compétence transférée dafa vaste. Culture tailleur baa ngi si, kora baa ngi si, lépp loo xam ne compétence transférée la mi ngi si culture. Mais Cheikh Omar, tey jii sooy wax mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi lay bëggee, di la safoo, faale la, di la topp, fan nga juddoo, fan nga yaroo, fan nga màggee, fan nga fekk baax ba baax fekk la fa, lan ngay dénk penc mi?
Waaw, santaat Yàlla rek. Bu ñu may laaj fi ma juddoo, maa ngi juddee Kaolack Ndangaan, yaroo Ndakaaru, mais bu fekkee sama cosaan, bu ñu ma doon wër ci sama cosaan, Jolof lañ may fekk, diggante Mbëlëxee, Daara, Yang-Yang, Mbay, Awa, Mbuula, Meewul, Kàlloosi, samay maam ci foofu la ñu soqi ko quoi. Mais nag man maa ngi juddoo Kaolack Ndangaan. Cheikh Omar nag jëmm la boo xam ne jëmm bu xeebu la. Théâtre bi aussi ñu nekk ci, di ci bay sunu waar, di ci jéem daal lépp lu ñu mën.
Lan moo la si dugal?
Waaw, li ma ci dugal mooy dañu nekkoon ay ndaw, nekkoon ndaw yu bëri dugg-dugg nag. Waaw, bëri woon kaaf, bëri woon ree, fu ñu nekk kenn du ñépp. Sama benn xarit bu ñuy wax Badji Marie ak Malick Fall ñoo xëy benn jour rek na ma da nga war dem def théâtre parce que dafa nekk ci yow. Mais xam nga da nga war dem def théâtre dafa nekk ci yow, bokkul ak nga dem rek def ko. Bu ñu la waxee loolu te mu nekk ci yow, dafay ànd ak bëgg-bëgg bi ak gëm-gëm bi. Ma gëm ko nag, ñëw ci troupe bu ñuy wax Dëggu Dëggu, ñu jóge fa format beneen troupe bu ñuy wax Xale Tey, mooy Xale Commissaire, jógewaat fa formé Daara Xamle bii nga ma fekk tey, ànd ceeg ñoom kii di Ali Niang, nga xam moom moo nekk sunu responsable, doon sunu kilifa it, giddi ñu ba fi ñu toll. Loolu daal moo ñu ci dugal, ñu tàmbalee ko ci Daara Xamle gi depuis 20 ans nag, ñu ngi ci ba lii ci Yàlla indi tey.
Daaray Xamle nekk troupe boo xam ne xam nañ ko si Dakar, rawatina si gox bi ñu nekk. Daaray Xamle dañ toogoon benn moment boo xam ne déggatuñu ko woon. Lan moo waral loolu?
Waaw, moment bi ñu toog dégguñu ko, xam nga nit da ngay toll ci diggante boo xam ne dafay laaj pour nga lëlu. Lëlu mooy organiser dund bi ba pare defaat ay xeetu formation yoo xam ne dafay yokk sa performance, parce que métier mi dafa nekk métier boo xam ne dafa xaw a yaatu, bëri ay link, bëri ay bànqaas, bëri ay yoon. Soo ci nekkee nag te gëm ko, bëgg yegg fenn fi, dafay laaj nga tëju pendant des années, liggéey ci ay liggéey yu am solo. Moo tax Yàlla dogal boole ñoo sunu papa bu ñuy wax Mamadou Diop, muy professeur Mamadou Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nekk ak ñun benn 4 ans boo xam ne daf ñoo tëj. Lépp lu ñu xamoon ci xam-xam mën nañu teg leen ne, lépp lu ñu mënoon mën nañu teg leen ne, fulliwaat ñu nag, sangaat ñu, tegaat ñu ci condition bu leer. Moo tax ñu toog diggante boobu yëpp génnuñu, parce que nit ki tam dafay ñaan Yàlla suy génn mu pare, ndax Souleymane Faye dafay way ne xam soog a jëf moo gën a wóor. Moo tax ñu toog at yu bari yooyu yëpp génnuñu, defuñu dara, teg spectacle yi yëpp, nekkaat ci formation bi, yokkaat xam-xam bi daal. Loolu moom.
Cheikh Omar, dañ la xame woon ci one man show, nga si daan def lu mucc ayib. Daanaka suñuy wax one man show Sénégal sax, ñëpp si yow lañ ko gën a ràññee. Mu mus la seetaan ci Yàlla bu Jurbel, nga ànd ak ay artistes, joué ndoog ñoom li nga xam ne moom mooy sur scène. Waaye après yow nga beru def one man show, toj saal ba ba ñëpp nangu. One man show boobu, lan moo tax nga jékki-jékki teg ko suuf te amoon nga si tur lool lool lool, Cheikh Omar?
Waaw, xam nga one man show bi dëgg la ci Sénégal fii presque doxul. Boo ci nekkee benn un an, 2 ans, dañuy gis ne nit ñi sax dañuy toppiwaat keneen quoi. Maanaam man li ma soxla ci àdduna du buzz bi, mais carrière bi mooy li ci ëpp importance. Xam nga one man show boo xoolee, ñu ci bari dañuy dem di ko jàngi wala ñu dem def formation bi. Man Yàlla dogal na musuma ko jàng, musuma toog ci benn classe wala ma dem ci benn professeur pour mu jàngal ma ci wàllu woowu. Maanaam waaw, donc bi ma nekkee xale la, fu ma toog kenn daawul ñépp, dafa nekk ci man naturellement.
Léegi nag ngay dem ci yenn spectacle yi, ñu bëgg nga di ko tijji, ñu dem ba bëgg la dugal ci gamme boobu. Mais loolu nekkul sax sama objectif. Objectif bi, loolu lu jaar ci sunu carrière la rek, mais objectif bi mooy théâtre sur scène bi ak côté téléfilm yi ak côté cinéma bi.
Kon da nga jàpp ne one man show bi dafa xaw a isolé wu.
Waaw, dafa xaw a isolé wu. Benn ñaar am nañu ci lekk seen wërsëg, yaa na leen jig, mais maanaam dafa xaw a tëju de trop. Nit ki da nga war a ñaan Yàlla fépp fu ñu coupe ci côté théâtre bi wala côté art bi rek nga mën a battre. Maanaam one man show da nga ci sàkku xam-xam, bu ëllëgee boo ko bëggee def nga def ko. Côté mono bi da nga ci sàkku xam-xam, bu def jotee nga def. Côté sur scène bi muy théâtre bi, bu def jotee nga jot. Bu fekkee côté image bi noonu, bu fekkee côté cinéma bi noonu, loolu nag moo ci
Xool si yi nga lim yooyu yëpp, da nga si fees dell, macha Allah, Yàlla Yàlla xeb dolli. Mais dañ la xam woon lu ëpp si wàllu drame, mais dañu gis ne Cheikh Omar, man comédie rek ma si bett. Man xam ma la woon comédie parce que man drame laa la xamee woon, mais gis naa ne am na luy toj réew mi, luy yëngal réew mi si li nga xam ne mooy sunu yëf di télévision sénégalais boobu nga xam ne théâtre rek lay def, muy Serigne Bundu. Serigne Bundu moom, nan nga ko inspiré, nan la ñëwee?
Waaw, xam nga comédie bi, ñun suñu métier ñetti affaire la ñu am: drame la ñu am, tragédie ak comédie. Bu fekkee comédien nga nag wala nga nekk acteur, da ngay fexe ba yooyu nga dem gëstu xam-xam. Te fii moom école la. Ñun bi ñu fi nekkee ba léegi sa 20 ans yi, loolu rek la ñuy jàng, théâtre bi, ba fu ñu kupp rek nga mën a baatare, lu ñu la sant nga mën ko def. Ñu ngi sant Yàlla nag, waxuñ ne dañuy def lu kenn deful, mais ñu ngi jéem daal ba lépp lu ñu sant nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba affaire bi mën a génn. Comédie bi nag aussi, man sax damay wax ne moo jiitu sax drame bi. Dama njëkk a def comédie, Yàlla dogal ma dajeeg Alioune Ndiaye Pikini, mu dugal ma ci série du man bi, ma def ko, nit ñi gis foofu côté drame bi, mais comédie bi sax moo jiitu. Kon dañuy wax ne dama njëkkee ci comédie ndax ndogu yi wal fajri ñoom tan Bombe ak Jean Michel maa fa nekkoon sëriñ bi doon leen nax di lekk seen ginaar yi du dëgg. Kon comédie bi sax moo jiitu, après drame bi ñëwaat ci diggante bi, ñu ñëwaat ci côté njabar bi. Njabar nag, waa Yvonne Prod ñoo ko defar, mais ma leen di nuyu, di nuyu Ibou Guèye. Li ci ëpp solo mooy bi ma ñëwee dafa nangoo partager ak man. Partager bi mooy ñëw nañu pour liggéey, mu wax ñu œuvre bi ba pare bàyyi ñu joxe ci suñu tuus, parce que sëriñ Bulli bi man maa joxe tur bi, personnage u làkkat bi man maa ko proposé, ñu nangul ma ko. Bu la neexoon aussi ñu ne dañu liggéey suñu œuvre, lii nga ñu defal ci ngay mën a yem, mais dañu tëjil porte yooyu yëpp, parce que Bulli turu soose la. Xam nga tey boo xoolee soose yi, Omar, bu fekkee Omar lañ la tuddee, Omar bul Xataab lañ la tuddee, ñoom du ñu yegg ci Omar bi, mais Bulli rek la ñuy wax. Foofu la baatu Bulli bi jógee. Te li tax ma indi Bulli bi aussi, dañ ma expliquer personnage bi, jikkoom, façon am, ni muy waxee, ku yaradiku la, ku réew la, ku am sañ-sañ la. Ma ne ku mel noonu nag bu tuddee Bulli day wàcc, parce que léeg-léeg ñu ne kii da ngaa bulleeku loolu yow. Kon déjà nit ku yaradiku rek mën nañ ko wooye ku bulleeku. Moo tax ma jël turu Bulli boobu teg ko fa. Bi mu ñëwee nag, Yàlla dogal mu dox ni mu war a doxee quoi.
Kan moo bind scénario bi?
Ibou Guèye moo ko bind, waaw, mais liggéey ceeg ku ñuy wax Kiné aussi, moo koy nuyu, muy sunu jigéen bu baax. Moom moo nekkoon ci wàllu scénario bi, mais comme Ibou Guèye mooy kilifa Even Prod, lu fa génn rek dañuy wax ne Ibou Guèye la, mais Kiné moo doon liggéey ak ñun ci wet ci côté scénario bi quoi.
Dañuy jóge foofu ñëw fii nga xam ne mooy sa salle, muy li nga xam ne gis neen ne depuis 17 heures ñoom ñoo ngi lay xaar, macha Allah. Ñu gis si ay mag, gis si ay xale. Salle bi nan nga ko tijjee, branchage bi nan la demee, nan ngay liggéeyee ak li nga xam ne mooy say élément?
Waaw, salle bi moom yàgg na, mooy wax naa la ko, daaray xam ne la tudd, ñu ngi ko sumb depuis mat na daal 20 ans. Bi ma ko ubbee, ma woo ki ñuy wax Aly Niang, moo fi taxawoon léegi, def ko muy sunu kilifa. Tey lépp lu nekk ci ñun, sañ-sañ bu ñu am ci théâtre, moom moo ko ci def, yar ñu ci ba Père Mamadou Diop ñëw yeggale li des. Yàlla dogal nag ñu yor ko, moom ñu affecté ko Sédhiou, man ma yoraat troupe bi, nekk seen président, nekk seen metteur en scène. Mais en tout cas yàgg na te école la aussi. Bëri na ay ndaanaan yu bëri yu génn fii ci Sénégal, fii lañ leen tàggatee. Nguur bii ngay gis bu nekk ci série Adja, ñun ñoo ko jëlee Sébikotane indi ko Dakar, signé contrat yi mu njëkk a signé fii la ko signé, daaree xam léegi. Scène bi mu njëkk a def muy Buur Ngaala, moo ko jëlee Sébikotane indi ko Dakar fii, ñu teg ko ci kaw scène bi, joué ko, loolu cartonné ba keneen kuy gis fii la ko gisee.
Muy Boy Ngor.
Maa la ko wax, fii nii fii la déparé. Biñ koy woo ci casting série Adja beeg yëpp, fii lañ ko gisee, yóbbu ko mu dem def casting bi, gars yi jël ko. Te ni mu nekkee Boy Ngor, am na ñu bari ñu ne ci panneau publicité yi, am na ñu bari ñu ne ci yenn série yi, mënuñu lim, mais fii la ñu soqe ko, li ñu am yëpp fii lañ ko amee, macha Allah.
Macha Allah, tey su ñuy ñëw sur le plan culturel wala sur le plan organisationnel, nan ngeen di organiser fii seen répétition?
Waaw, organisation bi mooy tous les mardis ak tous les jeudis ñu ngi fi. Bu fekkee amuñu liggéey boo xamante ne nii dafa yàkkamti, mardi, jeudi, 18h ba 21h. Mais su ñu amee spectacle boo xam dafa yàkkamti, dañuy yokk jour yi, yokk aussi heure bi. Ku fi dugg, tenue noire ngay sol, comme ni ñu koy waxee. Bu fekkee amuloo foo jaar, fekk demuloo jël sa tenue, dañ fi exister mooy tenue noire. Ci loolu lañ nekk di ci liggéey. Liggéey bi aussi dañu joxoon te cër mooy man maa fi nekk, su ma fi nekkul am na ko topp ci man, ki topp ci man bu fi nekkul am na keneen ku toppaat ci moom. Maanaam noonu la ñu liggéeyee, kenn ku si nekk am nga loo ŋànk ci salle bi, te loolu da nga koy doxal ba mu mat. Mais fii daal li fi ëpp solo mooy formation la ñuy def ci côté jeu d'acteur, côté expression corporelle, côté expression visage, côté présence scénique, renforcement de capacité. Loo ci soxla boo ñëwee fii, incha Allah di nga ko fekk.
Macha Allah, yéen a ngi ànd ak seen émission Art ak li ci biir. Tey ndaanaan nan dalal, waaye ndaanaan moo ko dalal, muy Cheikh Oumar, nekk artiste comédien, nekk directeur artistique bi nga xam ne moom mooy Daaray Xamle, nekk fii si Grand Médine. Tey moom nañ am seen émission Art ak li ci biir. Ba tey dañuy wéyal waxtaan bi rek. Cheikh Oumar, sa digganteeg artiste comédien yi, parce que liñ la gis ay série yoo xam ne bokkul sa troupe bari na. Barke Dembo Ndiaye rek, le 30 septembre di samedi, neen gis nga ànd ak waa Thiès yi benn spectacle bu amoon Diourbel ci Théâtre de Verdure. Sa diggante ak artistes yi, lan moo si dox?
Waaw, sama diggante ak ñoom mooy rafetal rek. Man moom nit laa boo xam ne aw ma problème. Foo ma fanaan loo mën naa fanaan, loo ma lekk loo mën naa ko lekk. Aw ma problème mu àdduna. Mais leen daal laay bañ ci àdduna mooy ku ma considéré wul. Maanaam yow nekkal, nekkal, waaw, yéegal ci kaw, mais soo ma considéré wul rek, man considéré wu man. Waa Thiès nag, Yàlla dafa dogal su ma diggante ak ñoom, ku mel ni Thiès, ku mel ni Marlo, sunu borom dogal ñu gis rek, ñu gisante rek, soppante. Soppante boobu moo waral ñoom lépp lu ñuy def Thiès dañuy am yéene ma ñëw participer ci. Man aussi lépp lu may def Dakar damay am yéene ñëw participer ko ak ñoom. Tey Jurbel bi nga gis rek, mais ànd na ma ak ñoom dem Gambie, ànd na ak ñoom dem fu bari foo xam ne yu wuute la, te liggéey rek moo ñu fay yóbbu. Te rafetal ak bokk ndey ak bokk baay ak jaxasoo bu rafet, kenn ku si nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Looy dugg woo sa morom, laaj ko mu jox la ci xalaat ne la defee ko nii ak defee ko nii. Loolu rek lañ nekk di ko dund, parce que ñun benn lañu, ñoo bokk liñ bëgg, bokk fi ñu jugee, bokk fi ñu toll, bokk fi ñu jëm. Kon dañoo war a rafetal xol yi, kenn ku si nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Loo gis lu war a teqatal sa morom nga woo ko ne ko moytul, tegal fii sa tànk, doxel nii. Ci loolu la ñuy dundee mu naturel. Moo tax ñu am yéene lépp lu ñuy dugg rek boole ma ci biir, man tam lépp lu may dugg boole leen ci biir.
Ñu gis sa diggante ak sa relation surtout ak ki nga xam ne moom mooy Thiès, dafa mel ne cofeel da see am, parce que gis neen korog yéen ñaar daal, gis neen am ngeen benn, waaw, am ngeen complicité quoi.
Waaw, am nañ complicité parce que Thiès moom Yàlla dafa dogal Thiès ba mu daj sax moom laa fa njëkk a miin, te bi ma koy miin boobu Yàlla xam na ne fi mu yegg ni yeggu fi, parce que dafa am benn kii bu amoon benn émission laa ko mën a tuddee wala benn compétition boo xam ne dañu jëloon fii Dakar kenn, jël Thiès kenn, jël Ndar kenn, ci région yi ci Sénégal yëpp. Moom moo représenté woon waa Thiès. Ñëw nag ma gis ci moom talent, ma ne ko boo góorgóorloo te gëm sa bopp te bañ a yàkkamte, incha Allah àdduna bi yëpp dañ la dégg. Ndax xaw ma lan laa ñàkk man, mais vision ci nit su ma la xoolee ne la ñamaxit maa ko njëkk a wax ne ko boo toppee li ngay topp, incha Allah Sénégal nañ la dégg, te noonu la demee. Tos ànd nañ jugee Yëmbal ba Kër Masaar di ko dox, ma ne ko dina baax boo góorgóorloo teggiwoo sa tànk danañ la dégg, te tey noonu la demee. Membrane bii def na ngeen def, sama xarit la, sama doomu ndey, ma di ko nuyu. Yàlla xam na ne maa ne ko lii ngay def dafa dépassé audio, fexeel mu génn te àdduna bi dina la dégg, ñu dégg ko. Ki nga xamante ne aussi moom mooy Cas, loolu laa ko waxoon, mu doon rakk ci man ba pare doonaat sama xarit, te loolu la topp tey ba sunu borom indi ko fii. Loolu moom sunu borom may nañu ko parce que dañ cee tàggatu ba ku ñu xool rek buñ ne la jaara ci yoon bi rek, incha Allah lépp loo bëgg ci aar mën nga ko am quoi.
C'est-à-dire que lépp looy def rek na nga ko tarbiyu. Tarbiyu dafa am solo. Moom la ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar wax, nekk un grand artiste, nekk koo xam ne aussi ku wàccee boppam la. Loolu il faut ñu seede ko. Nekk koo xam ne su ñuy wax crise des valeurs si wàllu théâtre, nit ñi xam nañ ko si Sénégal, xam nañ ko te Sénégal nangu nen ni mu mel, parce que émission bii du dalal ko du ndaanaan, du dalal ko du ndaanaan. Cheikh du jàkkaar loolu ku dul un bête de scène, te moom bête de scène la. Tey ñu gis ko rek, macha Allah, xaw ma da ngeen a improviser, ay ndaanaan ngeen, parce que artiste moom nu nekk lay ñëwee, mais Jurbel ko rek yëngal ngeen ko.
Xaw ma te daanaka yow ak Thiès, il faut le dire, il faut le dire. Buur ngeen baal ma, buur mu ngeen baal ma, Marlo ngeen baal ma, Ndeye Ndiaye, Fatou Kiné sama sœur yi ngeen baal ma, mais koroog yéen a téye chaîne bi, yow ak Thiès.
Waaw, c'est que xam nga maanaam même ci côté film wala côté série yi ngi day am acteur principal ak figuration simple ak figuration intelligent ak acteurs yi secondé. Loolu mënul ñàkk. Maanaam même ci équipe buy football sax day am koo xam ne dafay samp 10, ñi ci des dañuy bootu, mais kenn ku ci nekk li ngay def mooy feeñal li sa morom di def. C'est problème bi ñu am fi Sénégal mooy ku ci jéewut lu bari wala waxoo lu bari pour yow jéewuloo, mais ki toog neutre di déglu, kooku ci spectacle la bokk, ndax mooy mën a valoriser kii wax ngir nit ñi mën koo seetaan. Waaw, loolu tax foofu laa ko gisee. Dëgg la, comme ni nga ko waxee, man ak Thiass ñoo bootoon wàllu woowu. Ñi ci des it kenn ku ci nekk fa nga pointé yaa ngi fay téye, ndax li ñuy def bu amee valeur, ñoom ñoo tax mu am valeur quoi.